Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Dañu ñëw tey si màggal gi. Tey nag safar gi la ñu ñëw. Xaaral ma doxantu ndànk, ma def nii. Xaaral ma doxantu ba xam dinaa gis koo xamante ne nii. Xaaral, gis naa benn jëwrin, gis naa benn jëwrin. Jëwrin, ziar naa la.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, ñu ngi ziar bu baax a baax, ñu ngi ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Ñu ngi sant, ñoo sant bu baax a baax.
Noo gisee màggal gi?
Sant macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Naa.
Ah, màggal gi nag day loo xam ne suñu yitte la. Day loo xam ne yitteeloon sëriñ bi la. Comme sëriñ moo waxal boppam ne dama lot ci santal ko sama bopp. Su bés bu yegg seetee, képp koo xam ne danga maa yaakaar, képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nag ma ci sant la Yàlla. Kon bu bés bu yegg see dañuy def suñu kéem kàttan. Xanaa ñaan ci Seexul Xadim ci barkeeb jumaa ji nañ jekku màggal gi bu baax a baax a baax. Te rek ñun suñu ndimbal moo ñu jekku màggal gi, te suñu lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi la, sant nañ bu baax a baax. Organisation itam macha Allah, ànd naa ak dal, ànd naa ak lu mucc ayib. Dana ko teewaat yu baree baree bare.
Yëkk ci sa bopp bu baax a baax.
Waaw, yëkkati wopp bi tam. Ah, kontaan, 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 ma kontaan moom maanaam fa mu tàmbalee, fa mu yem, fa ñu tàmbalee.
Kontaan nga. Dëgg la,
Te ñun lii dong suñu yitte, màgg dong suñu yitte, amuñu leneen.
dëgg la, dëgg la.
Buñ pare woon faatu fii itam xam nañ ne moom lii mooy suñu yitte. Kon bëgg nañ lool, macha Allah.
Macha Allah.
Dañ ko teewaat yu baree baree bare.
Yàlla nañ gudd fan di fekkee ay déwén yu baree bare.
Amin, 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 macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah. Tur bi nag la dama la fàttali.
Malick Gadiaga la ba sëñ Fallou Caajaay, Caajaay, waaw.
Foo jógee yow? Caajaay nga jóge. Waa kay, ñu ngi ziar waay.
Dañ ñaan tam suñu jàmbaar yi sëñ Muntaxa, saa borom yàggal ko fi lool.
Waaw. Amiin.
Jàmbaar yi fi jaar bëri nañ lool, waaye comme moom dañoo tombeek moom, ñu tombeek moom jamono.
Wallaay. Waaw.
Ah, nañ ci Yàlla wusal, téyel ñu ko ba ci kanam, téyel ñu ko ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam.
Amiin, amiin.
Liggéey sëñ Tuubaa bi ne du luy jeex, waaye mu def ci yéenam bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin, amiin.
Liggéey bi tam mënut a woyof.
Laay.
Léeg-léeg ma dégg naa yéen a liggéey bu woyof, liggéey mënut a woyof, waaye saa borom kattanal ko, man ko mboolem waa kër sëñ Tuubaa yi, mboolem seex si, mboolem taalib yëpp ñu liggéey sëñ Tuubaa ba def ci lu mu taw.
Waaw, dëgg la. Amiin. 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 Waa kay, ñu lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, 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 sant nañ baax.
Kontaan nañ. Yàlla na Yàlla nangu si màggal. Asalaamaaleykum. Yow de xaw ma dama laa war a jox àddiya, xaw ma lu ma la war a defal.
Lépp nga war a
Dangaa yor sama sëriñ, ma yor xel ko matin Sëriñ Saliou, ànd ak Leral TV, ma gis nga yor sama sëriñ.
ndeysaan dëgg la.
Noo gisee màggal gi?
Waaw, maa ngi xanaa neex rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
Ah,
Waaw, yàlla na ko def at yu bari daal.
yaa ngi yor sama sëriñ de.
Waaw, Sëriñ Saliou, waaw.
Billaay.
Waaw, borom jamono moo nekk nii de.
Macha Allah. Ba màggal bi gis nga sa bopp bu baax?
Waaw, sant nañ baax a baax, waaw.
Ah, ya.
Sant nañ baax a baax, yàlla na xéwal yokk rek ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Yàlla na ko def at yu bari bari ci barke Sëñ Tuubaa, waaw. Kontaan baax na, amiin barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi gis benn jëwriñ.
Ñu ngi delloo siyaar baax.
Ziar naa la. Foo jógee?
Man maa ngi bàyyeekoo ba Mbuur.
Yaa ngi bàyyi ko Mermoz.
Mbuur.
Mbuur nga bàyyi ko.
Waaw.
Da nga ñëwoon si màggal gi.
Waaw, dañoo ñëwoon ci màggal gi.
Noo gisee màggal gi?
Sant sëriñ bi bu baax, màggal moom neex na.
Aha.
Dañoo ñëw sant Sëriñ Tuubaa Yàlla ci li nga xam ne dañu fee woo.
Aha. Ok.
Dañoo ñëw sant sëriñ bi Yàlla ci maam woo gi ñu woo nii xalaat ci yama sabti saamin asar waaye li xidmatin muxtaari fii sehri safar.
Macha Allah.
Kon dañoo ñëw sant la ko suñu borom. Te sant gi nag dafa nekk loo xam ne kéemaan la, ndax sëriñ bi daa wax ni képp ku màggali bu sib tukkeem ba jixaar nga, aj nga, omra nga, am nga yool ba. Te loolu nag sëriñ bi da koo defal jullit ñëpp, ndax daa wax ni moom ijaadu jox yi ilaa xami saadat na wala tak fi naa yoma jame xalqi niiraana.
Macha Allah.
Kon loolu jullit ñëpp ñoo fi ñëw, Sénégal kenn desut, maanaam muy tijaani, xaadiri, laayeen yi, ñëpp dañoo ñëw sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla.
Macha Allah. Billaay.
Kon lii dañuy ñaan ñu fekke ko ay at yu bëree bëri.
Amiin.
Te wax dëgg neex Yàlla, Tuubaa moom ku fi ñëw maanaam lépp mat na, lépp doy na. Képp koo xam ne ñëw nga fi di nga yëg ni fii sëriñ bi am na nga mànda Yàlla, te Yàlla mi ngi fi, te loolu rek moo am solo. Kon ñi ngi sant sëriñ bi. Ñun nag suñu bunt Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Saalix Mbàkke mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Tuubaa, nekk koo xam ni daa mate Sëriñ Tuubaa sëkk moom Sëriñ Saalix, nga xam ne ndaw ñëpp dañ ko dëgmal si, mu defar leen, tarbiya leen, tarxiya leen, tasfiya leen.
Ah, maa yow ñoo bokk sëriñ de. Aha. Macha Allah.
Kon sëriñ moom ay mbiram lu leen naññ la.
Moom loo ko mën a wax ci moom loo xamante ne xam nga ne kii kat tey jii kii Serigne Saliou la, ah, doomu Serigne Touba la. Suñ ko waxee sa xel ci lan lay dem?
Waaw, ci yërmande, ndax Sëriñ Saalix moom daa liggéeyal sëriñ bi ci yërmande ba noppi mu wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom lu Sëriñ Tuubaa doon def si mag ñi. Da ngay gis ab benn ndaw boo xam ni day dox bëgg Yàlla, dëgmal suñu borom, bañ lu bon, bëgg lu baax, topp lislaam grâce ak Sëriñ Saalix Mbàkke. Ñaati nit la maam tey sëriñ bi defar te gisu leen. Sëriñ bi daa tarbiya, dafa tarxiya, dafa tasfiya. Kon fi ne nii Sëriñ Saalix moom turam la wuyoo moom.
Kon di sëñ bi waxoon ni Saalixu mooy mottali sama yéene, loolu moom dafa am solo, mooy as-saalixu allazi yukammilul amal. Loolu nag sëriñ bi da koo liggéeyal suñu borom ba tax na Xelcom gee bu ko ba mu ko jotee Abdou Diouf jox ko, bu ko neexoon da koy dagg def ko ay kër, waaye dafa def daaray alxuraan, jël ay ndaw di leen yar di leen jàngal, te kenn joxu ko dépasse, moom mooy financé. Loolu mooy xamal ni sëriñ bi daa wuutu Sëriñ Tuubaa, waaye ba mu ko wuutoo da ko wuute ci jëf, wuute ko ci melo, ba noppi itam woo mag ñi, woo ndaw ñi, di dëgmal leen maam ci yoon Yàlla teg leen ci. Kon kooku mooy Sëriñ Saalix mi nga xam ni wax na ni ku dul Yàlla ëpp ma yërmande si jaamam. Sëriñ Saalix moomu nag moo nekk koo xam ni dafa nekk xilaafu Sëriñ Tuubaa, doon Sëriñ Tuubaa, mate ko sëkk, am yërmande lool si jaam ñi, ñëpp bëgg ko, muy jullit ñi ak chrétien yeeg ñëpp a bëgg Sëriñ Saalix ngir melokaanam wu rafet ak makaarima axlaaqam ak yërmandeem. Kon kooku mooy Sëriñ Saalix. Ñun nag mun ñu koo fay, ñu ngi koy sant bu baax.
Saalixa,
Waaw, Sëriñ Saalix, ndax ñun buñ nekkee ay murit grâce ak moom la.
macha allah,
Buñ nekkee ay murit grâce ak moom la, ndax tey dañoo nekkoon ay ndaw yoo xam ni dañoo yàqu woon, ñoo sànk woon, suñu mbokk kenn bëgguñu, waaye Sëriñ Saalix moo ñu tarbiya, moo ñu tarxiya, moo ñu tasfiya, te mosuñu koo gis.
macha allah,
Maanaam moo ñu defal loo xam ni dañoo jomba def lu ñaaw, jomba mel melokaan wu ñaaw, te Sëriñ Saalix moo ñu ko defal.
macha allah.
Moo ñu defal loo xam ni fu ñu mën a nekk ci àdduna dañuy sagu, dañuy siggi, te sëñ moo ñu defal loolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom Sëriñ Saalix, ndax ñu ngi fàttaliku am na jamono joo xam ni suñuy mbokk ñun dañoo wanoon ginnaaw, ndax mu woon ginnaaw gi mooy kenn daañu woon considéré, waaye tey bañ nekkee ay murit, nekk ay murit yu dëggal, te grâce ak Sëriñ Saalix fi ne nii suñuy mbokk dañuy tiitaroo, te ku ko des ñun mooy Sëriñ Saalix.
Murit googu loo ciy yëg?
Waaw, murit gi xanaa bànneex, tey wax ni li tax murit neex mooy da ngay bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, nga nekk koo xam ni da ngay doo am stress, maanaam murit moo nekk loo xam ni tawfeexu suñu borom la daal.
Mooy Sëñ Muntaxa borom mbég mi.
Waaw, moo ngoog Sëriñ Muntaxa mii ku xool jotaayam bi ak bànneex yi ak xéwali yaatu yi nga xam ni sëriñ bi moom lu baax la xam. Murit daal comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, isil muriidu laa yuriidu abada ghayra rida rahmaani xaysa xasada. Loolu daal moo am solo, te murit googu daan yombut, ndax boo xoolee sifaatul muriidi saadiqiina arbaatun nazantuha xawfa ixtiraaf, da nga xam ne yombut, waaye li muy jafe-jafe-jafe Sëriñ Tuubaa dañu ko yombalal ñun, ba tax na ki ko doon moo ko mën a xam, te wolof nee na lim saf ka ko màcc moo ko xam. Kon ñun ñu ngi yëg Sëriñ Tuubaa, te tudd Sëriñ Tuubaa ci maanaam tey turam woowu maanaam moo dàq lem si gémmiñ, nga xam ni tur wi li muy neex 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 ak lem li muy neex neex neex, ñun turu Sëriñ Tuubaa moo ñu dàqal lem. Kon nekk am murit lu ñu jomb la ñun, waaye Sëriñ Tuubaa dañu ko tawféexalee ñu doon ko. Kon tawféex googu nag dañ koy sant bu baax, moo waral nag ñun suñu sant Yàlla xam ne Sëriñ Tuubaa li mu wax ni sakartahu it xasani bi xidmatin maay sani, ñun fa lañ tënk, maanaam ñun waxtu wu ne dañuy sant sëriñ bi.
Maa ngi sa ginnaaw.
Kon ñu ngi bëgg baax tey jégal baax si kàddu yi, lu dëng ngeen xam ne ñu ne, waaye lu jub ñu xam ne Yàlla ak mbaaxu sëriñ bi.
Ke kontaan nañ.
Yàlla na suñu borom yokk seen site bi mu dem ba nekk télé si barke Seexul Xadim.
Amin,
Waaw, sant nañ baax sama si.
amin, kontaan.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.